Ceeb, dëwlin, suukar ak tàndarma ak yeneen ak yeneen ci quantité bu am solo day mooy ndimbal li nga xamee ni si Pharmacie nationale d'approvisionnement jox na ko Institut islamique Mohamed Nazir Niass bu Medina Baye ci Kaolack. Ndimbal loolu nga xamee ni si Pharmacie nationale daf ko jagleel ñi ko yeyoo lool ci jamono ji nga xamee ni si ci lañ nekk koor day, mi ngi ko dugal rek ci politique am bi ñuy tuddee responsabilité sociétale d'entreprise. Docteur Aïssatou Lo Ngom nekk présidente bu conseil d'administration bu Pharmacie nationale d'approvisionnement.
Pharmacie nationale d'approvisionnement, seen rôle mooy joxe ay garab, mais du tere nag weeru koor bu jotee aussi, cadre RSE ñu koy tuddee responsabilité sociétale d'entreprise. Entreprise buy liggéey war nga aussi gestu askan bi ak say dëkkandoo. Te comme fii à Kaolack dañ fi am pharmacie régionale d'approvisionnement, mooy PRA Kaolack. Tey ji ñu ne nañ ñëw fii joxe sunu ndimbal ci daara jooju ñuy wax Institut islamique Mohamed Nazir Niass, jàppale leen ci wàllu dund pour dongo yi.
Dund boobu day nga xamee ni si joxe nañ ko dina mën a tax ñu jàppale bu baax a baax Institut islamique bi ci ni nga xamee ni si noonu lay yoree xaleel yi. Loolu nag dina wàññi bu baax a baax yalwaan mi ci mbedd mi. Docteur Aïssatou Lo Ngom.
Dongo yi, bu leen joxee li ñu war a lekk, yaakaar naa ne yalwaan bi ci mbedd bi dina wàññeeku, ndax kilifa yi nekk ci daara yi xëy na léeg-léeg day diis ci ñoom. Dongo yi leen di jox te du leen accompagner financièrement, mais bu fekkee lu mel nii ñëw na ci ndimbal lu ne tax ñoom ñu téye xale yi ci biir daara ji, jàngale, ndax loolu moo leen taxoon a jug jàng bi.
Weeru koor dafa nekk jamono joo xamee ni si kat war nañ ci dimbalante ak a séddoo li nga xamee ni si moom la ñu am ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a néew doole. Loolu nag tax na docteur Aïssatou Lo Ngom di wax yeneen entreprise yi nga xamee ni si nekk nañ fi ñu roy ci lu mel nii. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.